Ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Député réew mi ak li ñu yendoo démb ci Assemblée nationale, journal Réew mi moom la ñu xëyee tey ci seen xëtu njëkk. Réew mi quotidien bind ne interprété gi député Pastef yi di sàkku ci loi d'amnistie bi antu na démb. 126 député woote nañu loi bi. Vox Populi nañu yombul woon, yàggoon na lool te tar. 12 waxtu gaañi def nañu ko ci wote loi gi. Ci bëccëg mbaaloo gu rëy ci lañu ko defee ci diggante député yu Pastef yi ak yenn ci député yu ànduloon ci ñu interprété loi bi. Sud Quotidien moom it loolee la gis ci li xewoon démb ci Assemblée nationale ba bind ko ci xëtamu njëkk. Mu di adopté nañu loi d'interprétation bi jëm ci loi d'amnistie bi, waaye député yu pouvoir beek député yu opposition bi, kenn ci ñoom mayul woon sa morom dara. Li ñu gis démb ci Assemblée nationale ci loi Amadou Ba bi, interprétation la wala manipulation la? Enquête dina kay moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne député yu opposition bi ak député non inscrit am nañu bari ci ñoom ñoo xam ne nee nañu ak modification la ñu gën a gis ci loi bi ak interprétation. Journal Le Témoin ñoom gis ci débat bu tàngoon jër. Yenn ci député yi jël kàddu yi démb la ñuy wax témoin xëy na diñu ko fàttaliwaat ci xëtamu njëkk. Bokk na ci député Tafsir Thioye mi fa xamal député Amadou Ba Pastef ne ko sa proposition loi bi nga fi indi ay problème yi neen la. Député Anta Babacar Ngom di fa wax ne ñi jugoon dem di toj ak di yàq ka caxat-caxate alalu jàmbur rek ak alal réew mi, ñoom it bu ñu leen fàtte ci loi bi. Tribune ne ko fàtte nañ leen bu yàgg. Na àdduna yépp xam ne rupture gi waa Pastef doon woote fii la mujj, muy ñi doon toj ak di yàq ka caxat-caxate alal réew mi, ñooñe dañ leen récompensé, neexal leen, ragal leen seen ginnaaw ba mu set wecc. Maître Aïssata Tall Sall li mu jàpp bu wax ko ci xët mu njëkk journal Tribune moo di waa Pastef dañoo tëggat loi d'amnistie bi ngir fayantoo, loi de règlement de compte la ñu fi indi. L'Observateur nañu loi bi jàll na bu ubbil aw yoon Haute Cour de justice. Léegi amul benn ministre ba personnalité bu mag bu ne woon ci nguur gi fi jóge koo xam ne amatina luy tee ñu mën laa topp ci wàllu yoon. Source nañu lijjanti ko du yomb, ndax ñaari kaay ku ci nekk ci ñoom yaa ngay tuumal sa morom ne manifestation yi amoon ci réew mi diggante 2021 ba 2024 sa loxo génn ci. Procureur ba woon di député Aliou Ndao di ñu wax ci journal bi ne képp ku jàpp ne force de défense et de sécurité yi la ñuy visé ci loi bi, yaa ngi nax sa bopp. Ñi leen doon sant ñi ñu doon def, député Aliou Ndao nee na ñoom la loi bi di visé. Député Abdou Mbow ne ko bu ngeen di wër ay commanditaire, dem leen jëli seen premier ministre Ousmane Sonko ak seen ministre microfinance, ndax yi xewoon ci réew mi yépp ñoom ak ñi mel na ñoom génnuñu ci li ko soog. Képp ku ne woon ci nguuru Macky Sall, Walf Quotidien nee nañu saw fit war naa tëggi tus jamono ji. Macky Sall ak Antoine Diome mi ne woon ministre intérieur, journal bi mi ngi ñuy xibaar ne bokk nañu ci ñi gën a teg ay gët. Journal L'Info nañu majorité bi ñoo ngi doon ñaq-ñaqal ministre de la justice Ousmane Diagne. Bari na ay député Pastef yu jël kàddu démb ci Assemblée nationale. Li ñu bëgg ba wax ko ministre de la justice mooy bu ñu wotee loi bi ci ëllëg seen arrestation yi tàmbali. Point Actu nañu waaye Ousmane Diagne, ministre de la justice, bàyyiwu leen ci, recadré na député Pastef yi, yamale leen. Nee na leen bu kenn séntu ci man manaan maa ngi teg benn magistrat pression ngir muy jàpp ma Samba wala muy topp ma Demba. Justice du lu ñuy gaawtu ba lu ñuy patam-patame, lépp dafa laaj rigueur, te luñ ciy def ci professionnalisme ak indépendance gu mat sëkk ci la ñu koy teg. Mu teg ci ne ni justice di doxee ci réew mi ak magistrat yeeg ni ñuy doxalee justice bi li ñu leen dénk, man awma lenn lu ma ceex lu dul gong. Journal L'As mel ne ku naan moom Ousmane Diagne moo yooy law gonga gi, ndax démb taxaw na taxawaay buy delloo justice ab cëram ci jamono ji yenn député Pastef yu jógee di ŋàññi ak ñaawlu doxalinu justice bi ba jàpp ne dafa yeex. Nee na leen ñi naan justice bi dafa yeex nu muy doxee, moom àndul ci seen wax jooje. Ñu wax ci yax yu bari yi ñu libération nañu moom la police bu Rufisque gis démb ca Cap des Biches, ci benn foyer bu nekk ci ancien camp militaire. Yéenekaay bi ne nañu ci la ñu fekk ay yax yu bari. Ndax yax yooyee ay yaxi nit la am ndax ay yaxi rabi àll? Yéenekaay bi ne nañu ab enquête a koy leeral.
Soumari.com.